Dikkati naa gëm sa bopp dee ngi ci boppam lii ko di jee naan man boole ceeg di baleg yoonam. Turbine yéene kaay naan ko déet, collecte parrainage bi kay lañ daal di soobu nii nii daar daar. Moom gëm sa bopp daal dinay mobiliser lu toll ci 2700 ci facilitateur, séddale leen nag ci 555 ci commune ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi dee média bi naan man ci 555 commune yooyu nga xam ne ñu ngi ci réew mi, gëm sa bopp daal di raatale réewum Sénégal, daal di fegg nag jëmale ci boppam. Turbine yéene kaay naan man mouvement bi daal di jaagar jaagari mouvement Bougane Gueye Dany bi gaaye bu ñuy wax ñu nekkoon ca liggéey ba daal di jël nag ak avance ci yeneen candidat yi, maanaam fa nga xam ne gaa yaa ngi fay tourné, fekk ñoom ña ngay séddale seeni fiche de parrainage ba daal di wër ndomb nag 555 ci collectivité territoriale. Fi mu ne facilitateurs yi ak responsable yi su leen neexee naan meew mu sedd guy am njarum glace, daal di tëdd raay seen dënn, ndax nag jàpp nañ ni parrainage bi am nañ ci succès daar daar. Fédération départementale bu Tiwaawoon bu gëm sa bopp moom lu toll ci 5015 ci parrain dimanche bii rek dibéer gi daal dinañ koy dajale jébbal ko Bougane Gueye Dany ni ko téyel benn fanangoog su matee 10 nga xam ne lépp dëgg la. 2 at a ngi nii pôle politique bi nga xam ne Gueye l'original moo ko daal di jiite. Yéene kaay bi naan ma ñuy taxawal ab appareil politique bu gëm sa bopp boo xam ne maar day taali ci wàllu parrainage bi lañ ca bëggoon ña ngi ko cay am. Te tey nag la gaaye naan lay jeex na, waa gëm sa bopp naan lay jeex na. L'évidence yéene kaay naan ku lalu kay ci 555 ci commune suñ la bëggee wax mataloo parrainage daañu lambi leneen. Laas yéene kaay naan man ak 2700 ci facilitateur ci parrainage bi, Bougane Gueye Dany daal di wër ndomb Sénégal gi yépp, ñaabar ñaabari jaagar jaagari fas yéene nag soobu ci parrainage bi. Moom Gueye naan leen parrainage bi moom jàll fa yàllaahu rek, ndax yàlla dogal na ne wër na ndomb Sénégal te ñu ngi ci liggéey bi. Te lenn lenn laa ni la mun ñoo teree jàll ci parrainage yi, ndax la nit di def ba matal parrainage ñun yàgg nañ ca. Fi mu ne 2 at a ngi nii ñu ciy liggéey te daar daar gii tappaleeg lay moo fi ne de. Bougane naan ilaa pale rek. Turbine yéene kaay naan kon waaye l'opposition bi yéen ndax la leen war def ngeen ko. Fi mu ne yéen a ngi wax wàllu parrainage, waaye la ëpp solo ci l'opposition bi tey jii mooy am ndam ci élection présidentielle yi. Waaye opposition bu Sénégal ma ne la ndax mën nañ ñaabar ñaabari wutim ndam? Opposition boo xam ne ma ne la l'essentiel ci boppam soobu wun ci, ndax nag Sénat, fichier ba ak lépp loo xam ni appareil d'état la, ñoom ci boppam ñooy tëggum élection, taxawal ay élection ci mim réew. Te kon lu neex état ma ne la mooy am ci mim réew. L'opposition ba nag la mu war a wax soobu ca lool la ñu daal di koy bàyyi soobu ci leneen. Turbine naan leen ay yàlla baax na. Yor yor mel ni ku naan kon Amadou Ba bu dee mooy seen adversaire day opposition bi bu leen yeboo nelaw ba yandoor, ndax daanaka Amadou mi waa partem sax mënu leen dajale bay dajale Sénégal. Yor yor naan man campagne am bi moom ni mu doore ci boppam, te xam nga dañoo jàpp tànk ay adversaire am, bàyyi Amadou mu jiitu ca course ba, waaye taxu koo yegg de. Xoolal la mu am ca Dagana, ay fitna ak i bal yu tàkk daal di am ca Sàkkal. L'observateur naan kon ko soqi woon ñaari sox yi ca Sàkkal day daal di nañ koy yóbbu ca gendarmerie. Njabootu maam Cheikh Mbay yor yor ne ma dañoo waas Amadou Ba ba maar day taali. Source a naan kon kaay fii maa mën maa ëpp doole. Njabootu maam Cheikh Mbay ci boppam dañu ne Amadou Ba kaay toog fii ñu yedd la. Moom porte parole ba Serigne Ibrahima Mbay naan Amadou Ba Sénégal métti na, njëkk yi cher cher goo xam ne fi mu ne góorgóorlu bu ne la dafay nelaw fii ci Sénégal. Góor bu ne la mi ngi nelaw ba yandoor day wax lu ko neex. La jàmp kay ci réewum Sénégal moom moo di ngeen jàppale góorgóorlu mi nga xam ne sonn na, toqi na, tàyyi na. Te xam nga Sénégal gii bu fi yaakaar juddu woon, suñu ndaw yii jàpp ne buñ fi toogee daañu tekki, xam nga ne duñ jaayanteeg seen bakkan di dem Barça wala Barzak ga ba fay faatu, seeni way jur yi leen jur di leen teggil natt di leen faatuloo. Njabootu maam Cheikh Mbay naan leen Sénégal gii ñu nekk nga xam ne paaka ñaari boor moo fi amee, justice kumba am ndey nga xam ne loo def moo ji doo tëdd kaso, ak justice kumba amul ndey mi nga xam ne dañuy dal ci kaw gor ñi ña nga xam ne amuñu bàjjen ci réew mi laay wax. Yéene kaay bi naan man bañ ko waxee day daanaka Amadou mënatul jóg fa mu toog. Turbine yéene kaay naan kon beneen yóbbante ci Amadou Ba mu xam ne na nag ma ne la ña koy woteel boo moytul baykat yi duñ ci bokk, ndax baykat yi nga xam ne ñoo nekk ca Saalum naqar la ñu nekkee fi mu ne, ndax nag jiwu mboq biñ leen jox te mu bon lool. Lin am ren ji ci mbay mi mu bon mësuñu koo am ban tàmbalee bay ak tey léegi. Nee ñu lu toll ci 2000 ci hectare daal dinañ koy bay te dara dara góobunu ko ci. Ñoom baykat ya nekk ca tey ba ñaseen moom jooy la ñu def, ma ne la xattat la ñu def di jooy, ndax xam nañ ni jamono ji lii xeeñ daal neexul. Yor yor mel ni ku naan kon Amadou xoolal dëgg-dëgg ñi ñooy say adversaire. L'évidence yéen kaay naan kon moon ne ay ñoñam day ña ngay wéy di ko dajaleel ay parrainage. Moom Amadou Ba, Souleymane Ndiaye bu S2D lu ëpp 40,000 ci parrainage daal dina koy dajaleel Amadou Ba, fas ko yéene teg nag ci taabalu président Macky Sall. Souleymane Ndiaye diggante Goudomp, Ziguinchor, Ndakaaru, Nioro, Kaolack, Pikine, Sédhiou, Thiès, Mbacké, Fatick, Koungheul ak Bignona ba ci Kër Massar ba Ndar Géej, Malem Hodar. Yéene kaay bi naan man dajaleel na ko parrainage yi, fas yéene nag daal di soobu ci 100,000 ci parrainage yoo xam ne war na ko jébal nag président de la République. Gars yi S2D.
Yi naan duñu bàyyi de tànk mataluñu 20 000 parrainage yu ñu jébbal Amadou Ba, duñu bàyyi. Tribune yéen kaay naan maan Ibra Seck, directeur des carrières, di responsable Benno Bokk Yaakaar ca Grand Yoff, daal dinay xamle ni 4 weer moo des ci élection présidentielle yi. Leader yi, li leen war jamono ji moom moo di booloo ci l'essentiel. L'essentiel moom moo di ngemb Amadou Ba, fas ko yéene utal ay parrainage moom Amadou Ba, ngir nag daar daar xel mën a dal ci ne Amadou day mën naa jël élection présidentielle yi. Ibra naan xiiroo ak i ŋaayoo amatu fi place. Place bi dëgg-dëgg ngir élection présidentielle yu jaar yoon day mooy daal di booloo, daal di ŋànk candidat bii di Amadou Ba. Yoor yoor naan kon Amadou Ba day na xam ne bu ko réew mi yépp ŋànkoo nit, Sénégal li muy dund jamono ji moo koy xattar bi ba biir weex daal di teg ci suuf. Voix du Sud naan maan ak jafe-jafe Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wopp na de. Réew mi ko di naan maan lu mu wopp wopp moom Ousmane Sonko nee na teraanga bu pavillon spécial ba na fa génn. Moom Sonko naan nañ ma delloo daar daar ci prison bu Sébikotane. La Voix du Sud naan Ousmane Sonko ma ni leen fi mu ne mi ngi ci réanimation. Moom Sonko malaise la def boo xam ne maar day taali. Direct News naan maan boobu yeneen ci candidat ña ngay doxal. Abdoulaye Sylla daal di yëngal sigi coor ci week-end bii. Bourama Diémé, deuxième adjoint bu maire bu Mlom, naan xamuñu ko, waaye nag li muy def ci wàllu social ci néew ji doole yi daal tax na sunu xel daal di dal ci moom. Fibre patriotique fi mu ne moonu daal di yëngal. Ay maire woon yu nekkoon ci commune bu Bignona daal di démissionné ci Benno Bokk Yaakaar, ay responsable démissionné ci Pastef dem fekki ko. Gannaaw ba lii lépp amee, entrepreneur bi daal di ne lu ma mën ci askanuk Sénégal ñaqal ko, waaye tam teggil leen coono naa ko def. Fi mu ne sama mbëbët, sama bëgg-bëgg moom moo di suqali askanuk Sénégal. Turbine yéene kaay naan kon bu leen fàtte ni baykat yaa ngi sëngeem. L'Enquête quotidien naan kon bu leen fàtte ni it ña ngay politiser université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Turbine yéene kaay naan kon may ma ma ñëw. Xam nga université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dañu ne rentrée bi dañ koo dàqaat fii ak 2 weer, maanaam ci weeru décembre le cours yi di tàmbali foofee. Étudiants yi daal di koy naqarlu ba jaamaarloo daal di ciy juddu niki démb. Moom njiital COUD ne leen conseil d'administration ba day lenn la ñu bëgg laataa université ba di ubbi, mooy ñu def kéemtalaay kàttan ba kaaraange am ci université ba, fexe ba la nga xam ne amoon na benn fan ci weeru juin bii ca université ba dootu fa amaat. Maguette Sène ne conseil d'administration bu UCAD bi daal dinañuy dajaloo ci aljuma ji, ne nag duñu nangu benn yoon université bi daal di ubbi, ñi nga xam ne ñoo fay liggéey seen bakkan nekk ci xottu gerte. Maguette naan du man maa dogal, du man maa tëj, du man maay tijji. Dogal bii daal dina may weesu conseil d'administration bi ak recteur bi ak doyen faculté yi, niki noonu directeur bu enseignement supérieur yi, représentant primature ak contrôle financier bu ministère des finances, niki noonu syndicat liggéeykat yi ak 20 ci représentant étudiant ñoo bokk waxtaan wi. Xam nga université bu mel ni Cheikh Anta Diop daanaka Afrique di ko daal di sagoo, bu ñu ko tëjee xam nga ni am na lu fa nekk. Dëgg la, ay étudiant faatu nañ fa, waaye dem nag bay taal université, di taal ay amphi, di taal ay bibliothèque, di taal ay bureau, di caxat-caxatee ab université di sàkkukaayu xam-xam. Sénégal mësta xam lii. Kon nag laataa ñu koy tijjiwaat ci kaaraange étudiant yi ak ña fay liggéey lay taal di tegu ba nuppi. Turbine yéene kaay naan maan booba Cambérène ngay suqaliku ak suqali Cambérène. Moom maire ba dun Paate Mbeng daal di jébbal 200 million ci suñuy koppar subvention jigéen ñi, di ay crédit yoo xam ne soxna yi daan ci mën liggéey, fas yéene sóob soxna yi ci wàllu tàggat waaye mënal seen bopp. Gannaaw ba mu fexe ba soxna yi Cambérène yi mën a bokk ci couverture maladie universelle. Ci wàllu environnement ay jéego yu am solo am ca Cambérène. Moom commune Cambérène fas yéene jàppale soxna yeeg ndaw yi. Dun Paate naan leen 200 million yii ngir seen suqaleeku la, waaye tam ngeen mënal seen bopp, mën seeni kër. Turbine yéen kaay naan man tës baa ngi. Waa ji sant Njaay, soxnaam moo doon fay muy daw di ko dàqi, di ko ñaan njekk ngir soxna si ñëwaat toog muñ sëy sëyam. Foofee la daal di daanoo, daal di am malaise, faatu ci saasi. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Moom moo di xiifal ba mu doon def. Jàpp na ne nag état de santé bu Ousmane Sonko mu ngi gën di daal di rek lompoñ depuis ba mu nekkee ci fa nga xamante ne moo di l'hôpital principal bu Ndakaaru. Lañ ca nemmee ko moo di rek li leen di état de santé am dafa gën a doy waax. Ci noonee nag avocat yi ñu ngay toxoñ baaraamu tuuma nguurub Sénégal, jàpp ne lu njig njaaga ñoom ñooy njaak. Ginnaaw nag ne nañ nanguwuñoo rek jëfee li nga xamante ne yoon moom la wax. Waaye nag ñoom tamit ci biir bataaxal bi ba tey jàpp nañ ne lépp lu waroon Ousmane Sonko def na ko. Ginnaaw nag la guide religieux yi sàkk woon ngir mu bàyyi xiifalam, waaye nag dafa mel ni ba tey ji état bu Sénégal moo lànk bañ a jëfee li nga xamante ne moom moo jukkee ci kilifa yooyu le ko. Ci bataaxal bi ñu ngay fàttali ne nañu moytundiku nekk yeete bett leen. Ginnaaw nag nu ñu nësaxalee li lee di démocratie Sénégal gi ci jamono joo xamante ne nag ku ca nekk nga yëy yàbbi ngir nguur gi daal di bàyyi la muy def.
Ñu waxtaanee it candidature ñi nga xam ne déclaré nañ seen candidature, am xemmemteefu toog Ci bopp wala sax bokk ci limu candidat yi jëm présidentielle 2024. Jamono ji ñoo ngi ci itum parrainage ba, waaye niñ ko waxoon sànq, metti na lool sa ñoom, ndax nag seen i caravane, yenn ci ay manifestation dañuy sàkku ñu déclaré ko, ñu doog ko autorisé. Lu ko mooy nag duñu ko amal. Amul benn disposition légale bu nga xam ne dafa permettre, dafay bañ ñu maanaam amal seen i activité, dem fekk ji seen i militant. Bu ñu loolee moo ñu may ñu àndax Fatou Lambé Diop ci ab taxaw seetlu ba mu ca def.
Ñu ngi ci ab pré campagne wala ab campagne électorale, ñu mën cee tontu ne déet, waaye nag mu mel ne lépp rek nduru na ko, ndax nag jëwriñ ji njëkk ji doon itamit candidat bu Benno Bokk Yaakaar, moom ma ngay wéyandi di amal ay tournée yu nduróox ab campagne électorale. Opposition bi itamit di bëgg a def li ni mel, waaye ñoom yenn saay ñu tere leen ko, ndax nag ne amuñu autorisation. Mu doon situation boo xam ne day mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax nag jëwriñ ji njëkk ji di premier ministre doon itamit candidat, mu mel ni ne fonction bi mu yor daka daal di protéger, ndax da koy daal di may en tant que chef du gouvernement mën a amal ay tournée économique wala sociale, waaye nag tournée yoo xam ne day nduróox tournée politique, ndax candidat ba mu doon. Li ni mel nag di metti yenn saay opposition bi, waaye nag lii lee dafa war a tax rek ñu organiser bu baax li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu parrainage bi, nga xam ne rek collecte bi kenn ku ne wala candidat bu nekk rek di nga ko defee ca na nga ko sentiree, ndax nag bu ñu xoolee rek ci code électoral bi, amul benn yoon foo xam ne rek wax nañu fa campagne collecte bi nan lañ ko war a doxalee, ngir rek ëllëg ñu éviter lu jëm ci polémique bi am ci autorisation yi.
Lu soxal bi la jotaay xibaar, Simon Faye, moo di université Cheikh Anta Diop bu Dakar, soo moytuwul jàng ma dana am ab gàllankoor, en tout cas reprise bi, ndax bu fekkee administration bi dañu wax ne dañu koy yóbbu ba le 20 décembre. Jàppale ne kon collectif bi ëmb kon amical université ba nee nañu mukk du sa dal, jàngami ci boppam la ñu bëgg ñu daal di koy tàmbaliwaat. Démb la ñu woote janox taskatu xibaar yi. Nee nañu nag jamono jooje conseil d'administration bi ñoom la ñu xamle moo di dañu koy delloo ci délai 2 mois, ñu xool nees mën a def ba lii ñu teg ci table ji ñaay sàkkuteef ñu man ko saafara. Ñoom amical bi nag teg nañu seen plan d'action. Alioune Diallo bokk ci collectif ba, du ñàkk daan ci àndax moom si sunu yeneen jotaay xibaar. Jamono joojee étudiants yi ñu ngay sàkku njàngami doolaat, waaye nag tey jii dafa mel ni la ñuy doog a xam njariñu université Cheikh Anta Diop ba nga xam ne fan yi tàng yi mujj yi dañu ko soppi woon aarenu defante lu kenn mës a gis nañu songee université bi, mu ñu caxat-caxatee ko si anam gu jéggi dayo. Moonte de jamono jooje yenn ci ay étudiants jot nañu ko ñaawlu, waaye nag nañu ñaawloo delloog njàng mi tey jii dégguñu leen woon ñu jàmbatee ko noone. Taxaw seetlu bu Alassane Balde.
Université Cheikh Anta Diop bu Dakar, étudiants yi nag nekk ci guddi bu bër setagul gannaaw yàqu-yàqu ya fa am jaare ko ci ñenn ci ñoom. Ñu dàqal li nga xamante mooy njàng mi ci boobu la université nag juin bi ñu weesu, gannaaw manifester yi fi xewoon ci jamono yooyu te ñu daat fay lakk ay amphithéâtre ak yenn ci ay équipement bu université ba. Njàng mi ak njàngale bi ba nigi tàmbaleegul foofee. Loolu nag du li ñuy xaarandi ci weer bi, ndax autorité académique yi nag dàq nañu li nga xamante ni app bi ñu jàppoon ngir rek tàmbali njàng mi foofee ci UCAD. Ñu jàppoon ko nag ci weeru octobre bi, mu mel ni dañ koo dàqati ba weer novembre bi ñu dëmmal. Ndogal bu ni mel nag, étudiants yi nag ànduñ ci benn yoon, jaare ko ci seen collectif. Ñoom nag yëkk nañ seen ay kàddu, naqarlu ko te di sàkku rek ci autorités yi ñu daal di tàmbale cours yi nu mu gën a gaawee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ba tax ñuy laaj ana fan la amical ak association étudiants yi nekkoon ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi yàqate li nga xamante ni mooy seeni bërëbu jàngukaay. Équipement yooyu mu nekk ay milliards la nguur gi daal di génnee ngir rek tabax ko, te du benn yoon bu nga xamante ne dégg nañ ñeen ñu daal di yëkk ay kàddu ngir daal koy ñaawlu. 5 weer gannaaw bi ñu tëjee li nga xamante nag mooy campus pédagogique bu université bi nag, étudiants yi nag nekk ci njàqare bu rëy gannaaw bu ñu jàppee ni atum ren année électorale la, te ñi nga xam ne ni mooy acteur politique nag li leen gën a yitteel jamono ji mooy seen ëllëg ci wàllu politique.
Mu ngoog, mu di la xew si université Cheikh Anta Diop, amical ba fa ñu teg seen ab tàng nag ñu ko dellu, mais administration bi tamit li mu wax xel nangu na ko.
Xel mën na ko nangu parce que li xew université au mois de juin, premier, 2 ak 3 juin bi nga xam ne moo passé, il fallait nécessairement s'attendre à ce que université du gaaw a ubbiwaat, parce que yàqu-yàqu yo bëri na, li ñu war a defar bëri na, li ñu war a jekk-jekkalaat bëri na, parce que am na foo xam ne safara moo fa jaar, am na foo xam ne toj nañ ko, am na foo xam ne caxat-caxate nañ ko. Donc yëf yi du yomb université ba sesti, parce que tout simplement lan, étudiants yi amaana seetaan nañu li may faral di wax ba ñu infiltrer leen, non seulement infiltrer leen mais influencer leen, bu fekkente ne ay étudiants bokkoon nañu ci ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef yooyu. Foofu la problème bi nekk.
Man sama problème yépp loolu la. Fan la étudiants yi doon xoole ba ñu rax leen wala dugal seen bopp ne yéen fii ngeen di wutee xam-xam, dem leen ngeen caxat caxate ko? Fan lañ nekkoon booba? Biñ ko caxat caxatee ba pare, ñan lañ ci dégg? Organisation étudiants yi nga xam ne ñoom la ñuy dégg tey jii ne ubbi na, ubbi leen université, ñun ñu dem jàngi. Ñoom fan lañ ne woon bi ñu tojee université ba pare? Est-ce que déggoon nañ leen ci? Est-ce que dénoncé nañ ko publiquement ba ñëpp xam ne ñii li xew université naqare na leen, métti na leen? Déedéet, parce que peut-être moment boobu amaana tëj nañu campus social bi, ku ci nekk dem nga, mais presque fa la ñu yem. Tey jii on sent le besoin de ne nañu dem ñu fexe nu ñuy ubbee université yi. Ñun étudiants yi, bu ñu sañoon ngeen ubbi ko léegi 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 léegi, ñun ñu dem jàngi. C'est vrai que côté boobu état bi tam waroon na cee veiller, góorgóorlu ba année académique bii nga xam ne moom mooy tàmbali, balaa peut-être même mois d'octobre ñu mën a commencer lépp. Mais yàqu-yàqu yi tamit nañu jàpp ne bëri na bëri goo xam ne defaraat université, delloowaat ko na mu nekkee woon au moins avant événement mois de juin yi, dina xaw a jafe. Ma joxe peut-être benn exemple mu ndaw, benn misaal. Maa ngi koy wax démb en réunion rédaction. Imaginez presse su Sénégal yëpp nekkoon ci mouvement, parce que situation am na, ñun ñëpp ñu nekk ci mouvement, mu am ay nit ñoo xam ne ñëw nañu rax ñu fii à des médias wala def suñuy bopp ne comme presse bi métti na, comme ñëpp a ngi ñaxtu ci biir seen secteur, dem leen ngeen toj seen i ay plateau wala taal seen i studio rajo. Yëfi loolu lay nirool. Donc ñun bu boobaa suñu responsabilité également, parce que du ma nangu kenn ñëw di yàq sama outil de travail. Kon tam étudiants yi waruñu woon nangu ñuy yàqate université de la sorte. Peut-être rax nañ leen, peut-être influencé nañ leen, am na lu ñu dugal seen bopp wala poussé nañ leen ci ña ko toj université, ndax ay étudiants la am déet. D'autre façon enquête bi am na lu mu ci def te amaana lépp dina mos a leer un jour. Mais également nañu may waa université ñi nga xam ne ñoo yor campus pédagogique bi ak campus social bi, ñu xool ci yan anam la ñuy reprendre activité bi ba nga xam ne la fa amoon du amaat, parce que nécessairement il faut ñu dem ci ay coppite. Situation moo taxoon ba ñu commencé woon réglementer entrée au COUD, nga xam ne da ngay wane këyit gu leer, wane ne yow étudiant nga wala bàyyi fa sa carte d'identité bu dee visiteur nga, pour ñu mën laa bàyyi ci biir nga yegg. Mais tam nekkin wi ci biir, il faut ñu xoolaat ko, kan moo fa war a nekk, boo fa naree nekk également ci yan anam nga fay nekkee, parce que mënuñu bàyyi université loolu mel ni no man's land boo xam ne lu waay neex def, lu neex waay mu def. Il faut nécessairement ñu indi ay mesures concrètes yoo xam ne liggéeykat yi ci seen bopp wax nañ ko, ñu mën leen a garantir seen kaaraange, mën a garantir kaaraange seeni alal ak alalu université bi, mën a sax garantir infrastructure ya nga xam ne ñoom ñoo fa ne, parce que bu yàqoo ñun ñëpp ay perte. Université symbole la, université patrimoine la, ndax ma fàttaliwaat ko, ñu bëri ñu ngi fii ci réew mi am fi tur, am fi toogaay, am fi màkkaama, am fi daraja, mais université lañ jaar.
Lu am solo ñu waxtaanee kon ñeneen ñu nga xam ne ñu ngi ci ak yëngu-yëngal ba léegi kenn faalewu leen, mu di l'intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales. Ndax nag nee nañu waxtu wi 120 heures la ñu fës ne toogati bankati seen yoxo. Loolu sabab ñu doxantu ba sa centre d'état civil bu l'hôpital principal. Boo fa defee ña fay dikk du tib kayit, ñu ngi ci ak njaaxare. Nee nañu sax est-ce que état du jël l'armée bi ñu ñëw liggéey liggéey bi, ndax metti na lool si ñoom ñu fay utum kayit te lu ci ëpp dafay jàmp. Tidiane Diallo lañ ci àndal, El Hadj Diène.
Travail le matin nga liggéey liggéey ba 8 heures ba heure bi jot nga wàcc.
Ñi nekkoon ci buntu centre d'état civil principal bu Ndakaaru dañoo bëgg armée bi intervenir ngir ñu assurer service agents municipaux yi.
Si mënuñu ko am si population bi, ñu dem jëli ñu nekk dans les casernes. Il y a beaucoup d'agents dans les différents services yu liggéey, kenn wax agents yu bëri ñu ngi fi.
Man maa ngi ne war a ut nationalité, mënumaa fexe ba am ko combien de mois. Ma jaaxal salaire bi ñoom gedduñu ko.
Léegi ba pare dossier yi li ngay gis ni ñu ngi ci biir kër yi. Yow man xaw ma la, moo tax man mënuma koo lijjanti, mais da ngay xam nit mu ne la envoyé ma ko, envoyé ma ko, ma defaral ko.
Une semaine maa ngi jaabante ba ñëw, mënu ma fexe ba am këyit boobu, te këyit dama ko soxla fa ma dëkk.
Ñoom nag lii yëpp dañoo jàpp ne nguur gi la.
Ay affaires yi sax du ma ko nangu, mais dafa metti.
État bi liggéeyul, amuñu état Sénégal. Moom mën nañ ko campagne, dem fu nekk, yàq xaalisu état, dugal seen poche. Waaw, loolu yomb na, loolu moom mën nañ ko, ay nañ ci trop bu dee Sénégal. Il est temps que ñun population Sénégal ñu xam suñu bopp, xam ñan ñoo ñuy jiite, defuñu fi dara, ñu puus leen jël ñeneen, ñun ñu xool ndax ñooñu dinañ yóbbu ci kanam.
Ñiy liggéey ci mairie yi ba léegi ñu ngi ci grève depuis presque 3 mois, ba léegi ñu ngi wéyal seen grève.
Mu ngoog, 120 ci ay waxtu la ñu fës ne banque seen yoxo, ñu dem ba ne l'armée bi, pourquoi pas mu ñëw matal liggéey bi. Est-ce que war nañ toll foofu?
Oui, parce que hôpital principal, faut dire que mi ngi ci ay loxo ñoo xam ne armée bi peut-être ñoom ñoo fay faj daal ci gàttal. Donc xëy na foofu la nit ñi jàppee ne kon pourquoi pas ñu ñëw gérer état civil bi, parce que fii ci xibaar yi ñu amoon mooy yenn saa da daan ubbi, parce que ñii ñëw fii am na ñu bëri ñoo xam ne état civil yi, boo demee biir hôpital am na benn service état civil nga xam ne bu doom juddoo, ñu defaral la këyit, nga dem foofee mën ko fa déclarer, suivre procédure bi. Looloo waral ñu bëri également bu ñu soxlaa fa ñu déclaré woon fa la ñuy dem. Te état civil bi centre la comme yeneen yi, mais malheureusement grève bi affecté na ko. Dafay ubbi tey, du ubbi tey, ubbi suba. Am na ko wax depuis une semaine mi ngi jaabante ci benn këyit goo xam ne daf ko soxla, mais urgence ba taxoon mu soxla ko, finalement urgence boobu dafay mujjee di xaar. Kon amaana sax soxlaam mën na bañ a fajawu bu dee lu urgent la mu soxla woon ko daar daar pour mën a régler problème am. Donc il faut mu xaar wala soxlaam weesu na mu négaat ba jëmmi jamono. Foofu nag la peut-être population bi di interpeller l'État, parce que c'est vrai que syndicats yi moom mën nañ leen reconnaître seen droit de grève, mais je pense que bu ñu demee ba tollu situation également war nañu peut-être mën a xoolaat seen taxawaay, parce que 120 heures, 120 heures, 120 heures, ça veut dire que semaine bi yëpp kenn du liggéey, lundi ba àjjuma kenn du liggéey. Te loolu ñu ngi koy commencer depuis déjà ay semaines semaines ñu ngi tegale. Du ñu grève parce que administration Sénégal xam nañ ko, du ñu liggéey samedi ak dimanche. Waa mairie yi ñoom dafa bokk ci fonction publique locale, kon loolu également concerne leen. Bu ñu décréter 120 heures, ça veut dire que du ñu liggéey, service yi di ubbi. Mais kon nit ñi nan la ñuy def ba am seeni këyit? Foofu la également seeni cri de cœur, ñoom population yi nga xam ne Tidiane Diallo daje na ak ñoom, foofu la cri de cœur bi jëbee justement ci autorités yi. Nañu fexe ni ñu koy régler li laay war sori, parce que ministère bi nga xam ne moo yor collectivité locale bokk na ci yi gën a instable. Dañuy toog ba ministre ba foog ne ma nga ca, ma ngay commencer liggéey, ma ngay tàmm yëf ya, mais ñu dëj ci ko teg ko feneen, peut-être pour des raisons politiques, arrangement seen biir, xaw ma yëf yi nu mu demee. Parce que tu vois, avec le dernier remaniement gouvernemental, Mamadou Talla jóge na foofee, indi nañu Diagne Fada. Diagne Fada, il a pris fonction depuis disons une semaine, mais le temps que mu xam problème bi, le temps que mu def situation bi, pour l'instant on peut dire que mënugu ci def dara. Mais ne serait-ce que de manière symbolique waroon na mën a woo syndicat yi ne leen kaay leen. Ki nga xam ne moo fi nekkoon, xaaral ma xool fan la yemoon, ma ànd ceeg yéen ñu commencer cheminer. Bu jaree ñu àndandoo dem fëggi buntu premier ministre, mais ñu forcer ko mu recevoir leen. Donc loolu mooy action gouvernementale.
Mooy défi bi kay xaar.
Mais mooy défi bu rëy, te syndicat yi wax nañ ko ñoom fi ñu koy xaare, état continuité la. Kon ka fay toog remplacer diw wala diw jóge na foofu, keneen toog na, loolu c'est pas important pour ñoom. Li important pour ñoom mooy seeni jàmbat tege na, yëf yaa ngi bëgg yàgg. La crise dans le secteur de l'administration, disons des collectivités territoriales, ça dure depuis déjà un mois. Revendications yi par rapport au salaire, ça dure depuis des mois. Donc crise baa ngi fi yàgg fi. Ministre bu bees bi mënuñu ko may répit, mënuñu ko may temps de grâce. Il faut mu song problème bi dès maintenant, te amaana sax moom bu ko réussir régler, dina am au moins peut-être nga ñaay politique bu mu ci mën a am.
Loolu lu am solo la, Fada. Loolu la ñuy xaar ci moom en tout cas. Te liggéeykat yi fu mu nekk nii nag, rawatina askan wi utu këyit, sonn nañu lool nag.
Torop.
Solution képp la ñu bëgg.
Torop.
Jaajëf, 8h36, Simon Faye, rendez-vous bi 12h lay doon.
Incha Allah ci rajo bu mag bi.
Ci Zik FM, rajo bu.